Nee na sikkar dafay tax nga dal ànd ak sa sago. Nee na sikkar dafay tax temps bi nga waroon dépenser ci jëw ak rambaaj, yaa ngi nekk ci lu ko gën, mooy tudd Yàlla. Man gisoon naa genn góor ci Kaolack, Jóob la sant, ñemi moo ko sàllal, dafay amee kurusam, bu séenee kuñ naan day weddi sëriñ, bu ko waaji jubee rek mu commencé naan nii wérdo wut wala mi ngi julli ci yonent daal, mais du wérdo kii. Bu waaji ñëw nuyoo mu ne bu nee ba mu dem mu delloo kurusam ne xawma kuy weddi wala yu lu may wax ak moom. Sikar place la bu malaaka yi teew, te loolu am na solo. Sikar dafay tax ku nekk ak moom nga wàll ko lu baax. Waxoon nañ sànq ba malaaka yi ne diwoon fa te bokkut ci, mu ne qu'importe, mais nag yërëm naa ko ngir ñoom. Da ngay dem nag du fa bëree bëri bëri bëri, dama ko uti woon. Par exemple sikar bu fekkee ne da nga ca boole wéet fàttaliku Yàlla jooy, bokk nga ci yàllay keral bés penc, bés ba ker amul. Sikar boo ko saxoo ba tax sax nekkoo di ñaan soxla Yàlla ne ma jox la lu gën la ma jox ñay ñaan. Sikar pourtant moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi. Ya latif, ya latif, ya latif, wala nga ne ya Allah, ya Allah, ya Allah, wala ya rabbu, ya rabbu, ya rabbu. Demet am na ci boo xam ne sax moom boo ko waxee suba 90 fois, 99 fois dong, 99 fois benn ci turu asmaa la, mais kéemtaan la, kéemtaan la, ci jàmm rek ngay nekk. Ah waaw, laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajul kay du ma ko, bu ngeen ko laajul du ma ko.
Laaj nañ ko.
Ah, Turu Yàlla wi ñu naan majiidu, bu fekkee ne bés boo jeexalee sa wirdo rek, digal naa ko ku bëgg nga wax yaa majiidu, yaa majiidu, yaa majiidu 99 yoon ak juróom-ñeent, la ci nekk yëpp ci yiw kenn mënu ko saraafi.
Laaj nañ ko, laaj nañ ko.
Mais la ci gën a yomb mooy ci teraanga ngay nekk de, ah da ngay nekk de, waaw. Ah léeg-léeg ñu ne nga gis ci tudd Yàlla ya yonent dig ci nit, may ma tuuti, may ma tuuti, yonent diggéen na ci sikar loo xam ne sax waxuñ ko ci yenn jaamu Yàlla yi. Mooy xadisu Abu Hurayra jëm waxoon ne ku wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin Qadir, boo ko waxee 100 yoon ci benn bés, da ngay am ci yool mel ni ku jënd 10 jaam goreel leen, Yàlla bind la 100 yiw, seet ci sa carnet jëf 100 caay-caay mu effacé ko, jégal la ko. Te itam daf lay protéger ba bés booba seytaane du mun a yegsi ci yow. Takat kenn deful lu gën li nga def, lu mooy ko def xanaa lu ko ëpp. Léegi nag ñu laaj laaj gu éternel gi. Xam nga gaa ñi toujours ñi nga xam ne dañuy dàqee suufiye yi, dañu naan ñaan gu yonent bi prononcé wul ci dundam rek, yow boo ko fi indee bidaa la. Déedéet, mbir mi gën naa yaatu loolu. Li ci preuve mooy li ci preuve mooy ne benn bés ci biir julli, xam nga dañu naan sami allahu liman hamida, ah xam nga ñii ne rabbana wa lakal hamdu, kenn ci julli ñu ne hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii, kenn waxu ko ko, moom moo ko wax noonu rek, musu ko dégg. Biñ sëlmalee yonent bi ne ana ki doon wax wax ji, waa ji ñemewut. Mu ne ki doon wax baat yi ci julli gi kan la? Waa ji ñemewut, dafa foog ne def na njaaxum. Mu ne déet, dama gis rek Yàlla yebal malaaka yi ñuy njëkkalante kana ko ci njëkk a bind, xamuñ lu muy pesé, Yàlla ne bind leen ko rek noonu, maa xam lu muy pesé. Ñu déggee ca ne waa ji bi muy wax baat yi tàgguwul yonent mi ngi ci biir julli sax, te yonent daf ko ca saxal waxal ko la ca nekk. Ñu déggee ci ne yonent lu mu wax mooy ñaan nga, mais nag du ne lu mu waxul rek aaye na ko, ndax jàngale na fi ñu war a jaar. Benn l'autre phase mooy nit ku jàng ñaan goo xamul lan la, waxuma muy arab te déggu arab, waxuma loolu, mais imam Malik nee na am na ay talsam yoo xam ne nañ ko ràbbee, yow ñaan nga xamoo lang ba te xamoo itam ka ko ràbb ku muy waxal, ndax nee na wa maa yudrika laallahu shirkun.
Maanaam léegi par exemple benn nit kuy jaamu xërëm ràbb ci làngam ñaan gu muy ñaanee xërëmam, ñaan gu muy ñaanee xërëmam, bu ko defee yow nga jot ci xamoo ban ñaan la ngay ñaan xërëm ba du loolu. Ñaanal loo xam, boo ko xamul nga laaj ko lu muy firi, bu ca lu dëppoo te tawxiid nekkee nga bàyyi ko.